المصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira bi, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, ñu ngi leen di bala ak yéen ñëpp te di leen bal ak yéen ñëpp, di fas yéene defaat ay njàngat rek ci suñ téere maam Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu, ñu koy wax Xilaadu Dahab fi siirati xayril arab. Kon bu ko defee tey moom ñu ngi war a dale ci alfaslul xaamis, ci juróomeelu bunt bi, fi dikri man waliyal bayta baada abnaai ismaila alayhi salaam wa dikri amri bi'ri zamzam wa zabx. Fa tabarakallahu, bunt la boo xam ni day wax ci ñan ñoo méngoo woon kaaba gi ginnaaw njabootu suñu maam Ismaila alayhi salaam, ndax maam Ismail doom la ci suñu maam Ibrahim, ndax ñoom ñoo yoroon mbiri kaaba gi. Bi suñu maam Ibrahim génne àdduna, suñu maam Ismaila yor ko alayhim salaam. Bi suñu maam Ismaila génne àdduna, ay doomam ñu yoroon ko. Léegi nag yooyu noonu ci la bëgg a wax bunt bii nii, ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo méngoo woon kaaba gi ginnaaw Ismail ak njabootu Ismail, ak tuddal la ci mbiru biiru zamzam, muy teenu zamzam bi, yan xew-xew moo ci amoon, wa zabxi ak mbirug rendi ga ki ñu waroon a rendi te rendiwun ko ak yooyu. Incha allah bunte bii nii moom lay wax. Bu defee suñ maam Sidi Haaji Malik mu ngi wax ni waxaaza jurhumu baytallahi raziquna wala raziqina min baadi nabitinil asfa min arrahimi. Nee na waxaaza làq na jurhum, giir gu ñuy wax jurhum day ñoo méngoo woon baytallahi, muy néegu yàlla bi di kaabatul musarrafa, raziqina yàlla mi aji xéewal suñu, min baadi ginnaaw nag naabit mi doom la ci suñu maam Ismail alayhi salaam. Naabit mi doom la ci moom, te moom moo mujj ci doomi suñu maam Ismail. Ginnaaw nag bi nga xamante ni suñu maam Ibrahima yoroon na mbiru kaaba gi, mu génn àdduna, suñu maam Ismaila yor, mu génn àdduna, ay doomam yor, ba ci ki ci mujj nag mooy naabit mii. Léegi nag waa ñu ngi jële kaaba gi ci naabit mi ginnaaw bi nga xamante si nii nag génn na àdduna, min baad ginnaaw faatuk naabit mi al asfa, naabit mi nga xamante si nii ku sell la, mina raxami ci ay qaraaba, maanaam ndax doom la moom ci Maam Ismaayil. Dégg nga mu ni waqul, waxal ni xuzaatu, giir gu ñuy wax xuzaa ba nee na nangu nanu màkkatan muy kaaba gi xalaban ci noteel. Ginnaaw bi nga xamante ni waa Jurhum gi jël nañ kaaba gi yor ko, jële woon ko ci naabit mi nga xam ne moo doonoon doomi yonent Yàlla Ismaayil alayhi salaam. Léegi ginnaaw nag waa Jurhum gi nga xam ne nee nañ sax ñoom yoroon nañ kaaba gi ay lu mat 300 at, ñii ni 500 at, ñii ni 600 at, kon yàggoon na ci ñoom lool. Léegi nag ginnaaw nag waa Jurhum googu jële gim ko jële ci naabit mi, léegi ginnaaw loolu nag waa Xuzaa gi ñooy ñi nga xam ne ñoo nangu mbiru kaaba gi yor ko ci waa Jurhum gi xalaban, nee na nag ci noteel, min baadi ginnaaw tasliiti naxfin fi unufihim, ginnaaw nag xiirtal gu Yàlla xiirtal ay wer, saxi wer fi unufihimi yoo xam ni daf leen a dal ñoom giiru Jurhum gee nga xam ni ñoom ñoo yoroon kaaba gi mu yàgg ci ñoom lool. Nee na nag li tax ñii mën leen a not pour jël kaaba gi ci ñoom muy giiru Xuzaa gi nii. Léegi ñii dañoo Yàlla dafa xiirtal ci ñoom saxi wer, mooy sax yi nga xam ne danga ngay gis boo tojee boppu gàtt ñaare wala ay bëy ak yooyu noonu di ko gis, sax yooyu noonu lan ni ñoom moo leen mujjoon nag dugg ba dañoo amoon feebar ci seen bakken yi nag, sax yooyu moo leen ci duggoon. Waaw, ba nag loolu noonu nag demoon ba néewal leen doole ba nee nañ sax genn guddi rek lu mat ñi 80 ponkal ci ñoom faatu nan ci giir googu nga xam ne di si ñooy giiru Jurhum. Am na ñu wax loolu. Waqiila waxeef nan bal li fi nekk salata mooy xiirtal na allahu Yàlla arruafa mburi, mooy mbori alayhim ci ñoom. Nee na am na ñoo xam ne waxuñu ni saxi weer yi ñoo leen dal sax tax ñu néew doole ba ñii giiru Xuzaa gi mën a nangu ci ñoom kaaba gi, déedéet. Am na ñoo xam ne dañ ni li fi ne daal mooy Yàlla dafa xiirtal mburi, mooy seen bakken yi di génn deret alayhim ci ñoom. Loolu nag moo dem ba kii leen ba néewal leen doole ba ñu dem amatuñ doole. Léegi giir gi nag ñëw ñoom am doole daal di nangu kii bi ci ñoom. Am na ñoo xam ne tamit loolu lañ wax. Mu ni wa qiila bal salata allahu ruaafa alayhim kaana is jaa fi ifnaai jullihim. Nee na nag kaana la nekke bi nga xamante ni mbori moomu dal na leen, kaana la nekke is jaa ba mu dikkee mbori moomu bi mu dikkee ci ñoom fii ifnaai ci faagaagal jullihim li ëpp ci ñoom. Nee na ci la leen daal di faagaagale feebar mburi boobu noonu. Wa bi'ru zamzama amrun tammaha xasadan is axrajuuhu li jawrin kaana fi lxarami. Su maam Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu mu ngi wax ni wa bi'ru zamzama, bi'ru zamzam, amrun amru Ibnu xaaris nee na tammaha, nee na kaste na ko xasadan ngir iñaan rek, is axrajuuhu jamono bañu ko génnee li jawrin ci ak njengate goo xamante si nii da ko nekkoon, kaana nekkoon na di ko def fil xarami ca màkkatal mukarrama wala ci kaaba ga. Ndax dañoo wax ni maanaam amru mi da daan jël ay jigéen di dugg ak ñoom ci kaaba gi, di def na ko su dul noonu. Ba bi demee mag ba nga xamante ni waa Màkka ñi ñoom yëg nañ lool noonu nag, ci leen daal di koy jël ni ko ni yow da ngay génn, léegi da ngay génn dëkk bi nag. Mu daal di dellu Yaman moom amru mii. Moo tax mu ne wa biiru zamzam, biiru zamzam Amrun, Amru mi ibnu Xaaris mu dëkk ca Yaman, nee na tammaxaa, nee na kaste na ko moom ci teenu Zamzam boobu, xasadan ngir keñaan rek, is axrajuhu, ba ñu ko génnee, ba ko waa Màkka génnee, li jawrin ci ak njengte ak dëng goo xamante si nii kaana nekkoon na di ko def fel xarami ca Màkkatal Mukarrama wala ca Kaaba ga. Wa yajaalu, nee na mu def, wa yajaalu ngay wax, wala wa fiihi yajaalu axlaaqan yadunnu biha wa qaama yunshiu yashku shiddatal alami. Da ngay wax ni wa yajaalu, moom Amru moomu def na fiihi ca biiru Zamzam, maanaam doon na ko sakke axlaaqan ay njomb, yadunnu yoo xamante si nii da nga naye biha ci moom. Wa qaama mu jóg, wa qaama mu taxaw, yunshiu muy way, yashku di jàmbat, shiddatal alami, maanaam njàmbat mu metti. Loolu mooy lan? Mooy Amru mi bi mu jógee di sakk teenu Zamzam bi, ndax waa Màkk dañ ko ni da ngay génn ci Màkk, kon comment que yow lii nga fi nekk nangam nangam. Léegi nag loolu noonu nag génn gi rek doyu ko nag, mu ne nag day sakk teenu Zamzam bi ba sakk na ko sax ba ay at yu bari waa Màkk di ko wër, mënatu noo xam teenu Zamzam bi fan la nekk. Nee na nag wa yajaalu def na fiihi ca teen ba, muy ca biiru Zamzam ba, alaaqan ay njombo. Njombo mooy loo xamante si nii lu cher la, lu baax a baax a baax a baax, nga jël ko di ko def ci loo xamante si nii njariñam demewul noonu. Ndax sakk teen jërul, yaakaar naa di jël ay kéwal yoo xamante ni or lañ leen liggéey ak ay wurus ak am na ñoo xam ne sax nee na xajaru aswad sax moom Amru mi jëloon na ko def ko, boole woon na ko ci lim sakke woon teenu Zamzam bi. Axlaaqan ay njomb yoo xamante si ni yadunnu, nee na di nga naye bihaa ci moom. Nee na sakke na teen ba loo xamante si ni boo ko amoon sax yow, maanaam di nga ko nayee jël sax di ko maye, waxuma ak nag di ko sakke ab teen boo xamante si nii ci la waa Màkk doon dimbandikoo, muy biiru Zamzam. Wa qaama, nee na nag mu daldi commencé moom Amru moomu yunshi'u di way. Moom Amru moomu ginnaaw bi mu defee loolu ba waa Màkka génn ko ci ndëngate gi mu nekk woon, léegi mu daldi sakk teen ba ay wurus ak woor ak ay mbubbi koŋ ak ay xajaru aswad ak yooyu yëpp. Léegi nag ci la daal di commencé di way. Yasku, nee na nag di jàmbat shiddatal alam, maanaam njàmbat moo xamante si ni mu metti la, mu tar, ndax Màkk la gi, Màkk gi mu nekkoon, maanaam fa la léppam nekkoon, ndax dëkk boo fa yàggee rek daanaka day mujj sa yu bëree bëree bëri da nga ko fay daal di féetale benn, xam nga. Léegi nag loolu noonu nag moo ko demoon ba dal ko nag ci Màkk nag. Kon nag bu jékki-jékkee xëy xëy ñu ko da ngay génn ndax ak ndëngate goo fi nekk ak nangam nangam. Loolu noonu nag moo taxoon nag mu daal di commencé di way, di jàmbat njàmbat moo xamante si nii mu metti la moom Amru. Su maam Sidi Haaji Malik li wax le ne innal xuzaata ma zaalu yaluuna ila an jaa xusayun xulaylan qaatibal karami xubba waxat naala min tazwijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihim. Su maam Sidi Haaji Malik wax radiallahu taala anhu ni innal xuzaata, ndaka giiru xuzaa gi nga xam ne ñoo jële woon kaaba gi, mbiri kaaba gi, ñoo demoon yoraatoon ko, jële woon ko ci waa Jurhum, waa Jurhum gi ko jële woon ci Naabit, Naabit ci Ismail, Ismail ci papam Ibrahim alayhimu salaam. Mu ne nag innal xuzaata, ndaka giiru xuzaa gi, maazalu, nee na deñunu, maazalu deñunu, yaluuna di méngoo mbiri kaaba gi. Innal xuzaata maazalu yaluuna, maanaam ñoom dañunu di méngoo mbiri kaaba gi, illaa an jaa, ba dikk sax, ba nga xamante si nii dikk na xusay yun xusay, xusay di maam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xusay kilaab. Nee na illaa an jaa, ba dikk sax, xusay yun xusay, xolay lan, xolay lan mooy xulay la, mooy moo nekkoon buuru Banu Xuzaa gi.
Muy giiru Xusaa gi, seen buur moo nekkoon Xolay lan. Léegi Xolay mii nag, léegi Xusay bi nga xamante si nii nee na ñëw na ci giiru Xusaa gi nag, léegi dafa takk doomam bu jigéen, te Xulay mi benn doomam bu jigéen boobu rek moom la am. Léegi te bu faatoo, doom boobu mooy doon na alal jeeg bien yëpp daal, moom moo koy daal di donn. Léegi Xusay mii nga xam ne maam na si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci giiru Xuraysh nag, léegi fexe ba takk doomi Xulay mii muy doomam ju jigéen jooju noonu. Bi mu génnee àdduna nag, léegi ñu jëlaat yëpp nag daal di koy Xusay mii nekk jëkkër ci doomi Xulay mii ju jigéenam. Léegi kon day daal di delluwaat mbir yi yëpp ci jëkkëram, te jëkkër ji ci waa Xuraysh la. Léegi bu ko defee mbiri Kaaba gi yëpp nag day daal di delluwaat ci Xuraysh gi nga xamante si ni moom mooy cosaan li. Mu ne nag innal Xusaa, te ndaga giiru Xusaa, ma zalu dañu ne yalu na di méngoo Kaaba geek mbiram, ilaan jaaba dikk sax Xusay Xolay lan ca ci buuru Xolay, muy buur ci Banu Xusaa gii nii ki nekk seen jiit. Nee na xaatibal karami, nee na nag Xusay mii nekk na koo xam ni maanaam daal labat doomu Xolay mii ju jigéen alkarami jay way tedd. Doom jooju nag mu mel ne dañ koo laaj Seydi Hadji Malick doom ji nu mu tudd, mu ne Xubba, Xubba la tudd. Mu ne nag waqad naala min tazwijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihimi. Nee na ginnaaw bi nga xamante si ni Xosay moomu di maam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam takk na doom ju jigéen ju Xolay mii, doom ji mu ngi tudd Xubba. Nee na nag ginnaaw loolu noonu am na ca moom Xosay, waqad naala min tazwijiha, takk gi nga xamante si ni takk na ko doomi Xolay mii di Xubba, nee na am na ca niaman ay xéewal. Niam gi nag mu xéewal gi mooy lan? Nee na abnaa alayna aqmaaran li qawmihim. Nee na am na ci xéewal goo xamante si nii commencé na ci, maanaam am na ci ay doom yoo xamante si nii alayna kawe na aqmaaran. Nee na am na ci ay doom yoo xamante si nii yu kawe lan, yu kii. Léegi nag yoo xamante si nii ay sangalan, aqmaaran yoo xamante si nii ay sangalan li xaw ci ngir dëkkandoo loon doon ko dund. Kon Kaaba gi day daal di wuññikuwaat ñëwaataat ci waa Xuraysh. Kon gis nga stratégie boobu nga xam ne suñu maam Xusay def na ko foofu noonu, dem takk doomi buur ba Xulay. Léegi mu dem ba xam ni bu génnee àdduna kat doomam ju jigéen ji mooy mujje ngóor geek yëpp. Léegi nag mu dem takk ko nag, nekk boroom këram. Après nag ci la daal di yooyu noonu daal di wuññeeku wataat yëpp ba waa Xuraysh dem maanaam méngoo waat kaaba gi ak ay mbiram. Waaw, bu ko defee kon mbokk yi dañuy daal di taxawandi foofu rek. Lépp loo xamante ni jub na si nga xam ni mbaaxu suñu borom la, lépp lu ci dëng ngeen xam ni matadi doomu aadama la. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي واو
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
واو